Ayca mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, amati rek mbégte ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen émission bi Faram Facce, yéen ci actualité yi nga xamante ni ñoo gën a fës ci biir réew mi ak bitim réew, ci langum politique bi ak li ko wër rek, ànd koog la grande dame Soxna Astou. Maa ngi leen nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax an di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan, dañu bàyyi xel ci li xew ci réew mi, ngeen ne ci biir wala ci biti réew, nuyu nañu ñëpp abaan.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax mbokk internet yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su nekk rek, Faram Facce leen yéen ci ponk yi. Asu, tey Thierno Alassane Sall la ñuy njëkkee.
Waaw.
Moom nag yàq na li ñu naan keteme ñi fi nekk. Moom dafa ñëw ci situation réew mi, moom daal jàpp na ni que ci 10 mois yi ñi fi nekk mënuñu. Par rapport ak raté la nga xamante ni moom moo di budget bu 2025, neen daal jàpp na ni que daal jafe-jafe yu bëri ñooñ ñoo ko waral. Beneen bi itam moo di li ñu doon promettre askan wi ci yu bëree bëri, maanaam bu ñu waxoon A dañoo génn ne Y mbaa Z. Loolu lépp nag moo la tey jii daal mu génn déverser colère am ci ñi fi nekk ak itam sax dem sax bay itam joxoñ baaraamu tuuma ña nga xamante ni ñoom ñoo leen fal ci itam juum bi nga xamante ni juum nañ ko jamono bi daal di jox ñi réew mi.
Ba fale.
Waaw.
Thierno Alassane Sall, waaw, tas li ko gaay di wax, génn na wax na lu ko neex.
Tas na fépp.
Tasaree na réew moom, wax na ay bal moom Thierno Alassane Sall, lu ko neex la daal di génn wax ki nga xamante ni si mooy duo wala ñi nga xam ne ñooy duo Diomaye ak Kii di Ousmane Sonko.
Ousseynou ak Assane.
Waaw, Ousseynou ak Assane comme ni leen gars yi di woowee. Moom Thierno Alassane Sall génn na daal di amal li nga xamante ne si nag mooy ay critique jëmale ko ca nañuy gérer réew mi, parce que nee na nag 10 mois la ñu def, dañ doon errer, maanaam dañ doon taxawaalu di wër di wëraan, defuñu fi dara ci 10 mois yi, amul li nga xamante ne si mooy résultat. Nee na it nag ñoom ñooñu amuñu li nga xamante ne si aan. Il l'a pas dit mot à mot, maanaam waxul li may wax textuellement, maanaam li mu wax rek loolu la bëgg si, maanaam amuñu bagage intellectuel, amuñu li nga xamante ne si mooy vision, amuñu xam-xam, amuñu li nga xamante ne si mooy ay projet. Nee na it Thierno mooy wax ba tey, man waxuma, tonton Thierno nee na gars yi dañoo dem chat GPT, mooy intelligence artificielle yi, ñu génne leen ab projet, ñu ñëw tuddee ko vision 2050.
Est-ce que loolu moo leen sànni tamit?
Loolu la tonton wax. Nee na moo tax gars yi réer. Nee na fi mu ne nii moo tax fi mu ne gars yi réer, xamuñu lu ñuy def, dañuy tâtonner kese. Loolee nag la daal dee wax. Nee na fi mu ne nii nag réew mi dañu soxla li nga xamante ne si aan mooy ku leen dimbali, ku leen suqali, parce que instant yi dañu sonn. Le juste fait que ñu bëgg jël gars yi di leen sacrifier ak ku wax tamit ñu tëj la, parce que nee na tamit nanguwuñ li nga xamante ne si mooy débat bi. Débat bu nga xamante ne si nii si critique, maanaam nga wax nit mu wax la, ngeen teg lépp ci ay argument, ngeen indi seeni argument ne nii la ñuy defee réew mi. Opposition bi ngeen may leen tamit ñu wax li nga xamante ne si mooy seeni ay xalaat. Parce que déjà ba président Ousmane Sonko di dem ca président assemblée nationale ba wala ca assemblée nationale ba rek la coow li amoon, parce que 10 questions yi dañ ko jël répartir ko, jël huit jox ko waa Jël deux jox ko ñi nga xamante ne si nii nag Mooy opposition.
Jox ko waa Pastef. ñooy opposition bi.
Te booba tamit Ousmane, président Ousmane, fonde mu tàng jër la yoroon moom tamit, opposant bu wax mu jox la ko nga dem nga toog, muy Abdou Mbow, muy Abdou Karim Sall, keneen ak keneen, ku wax rek wax na la ne la dema nga toog, nga daal di dem nga toog. Xam nga des fois nag loolu ñoom xam naa ne moo leen métti, métti na leen aussi tamit. Thierno Alassane Sall xam naa tamit loolu gën na koo motiver ba tax na mu génn. Nee na daal fi mu ne nii moom nañu wut pexe ci li nga xamante ne si nii nag mooy, te nee na aussi tamit li ci ëpp solo, nee na vision 2050 bi année 2025 maanaam bokku ci.
Bokku ci, ndax itam il a raison.
Maanaam projet bi 2025 dañ ko nar a nuyal te duñ ci teg projet. Waaye yemul ci loolu de aan ba tey.
Ba tey Ba tey pare.
Thierno Alassane. Thierno bu yamagul de, Thierno dafa guuxoon lu bari te da koo yàbbi.
Thierno Thierno la.
Nee na li nga xamante ne si mooy loi d'amnistie bi, buñ ko bàyyi mu sedd. Buñ ci dellu ginnaaw, nañ ko tegaat ci table ji, nañ ko waxtaanee, te gars yi nee na dañ koy daw. Nañu ko teg, nañu ko waxtaanee. Moom Thierno loolee moo ko metti abu aan, loolee yëpp nag la daal di boole kas ko ca la nga xamante ne si mooy sortem bi mu mujjee def aan.
Voilà Astou, yaakaar naa moom Thierno moom tey moom yaatal na lu bëree bëri ci li xew. Man fi may njëkkee moo di ci li mu wax naan maanaam chat GPT boobu noonu, est-ce que itam loolu du dëgg? Ndax tey jii koo xamante ni bala ngaa falu neewoon nga jeunesse bi bu leen génn réew mi, toog leen ngeen liggéey fii, lépp dina neex. 10 mois rek nga toog daal di lancer appel d'offre ne kat dañuy yóbbu ay ndaw ca bitim réew ñu liggéey. Mais ci koo xamante ni bi ndaw ngi di dugg maanaam mooy ci géej gi, Macky Sall nga jox ñoon baaraamu tuuma, wax lu la neex. Tey ji kon est-ce que itam kon maanaam duñu gis ni que seen propre maanaam seen potentiel adversaire moom moo am raison ci loolu?
Abu aan, xanaa yow mii nii toog nii rek, man mii tekkiwuma dara ci réew mi rek sax, xanaa su ma doon Def projet, dinaa dem ca ab expert mu bindal ma ko.
Dëgg fa Yàlla.
Ma jox ko ku xool wàllum finance, ku xelam màcc ci wàllum finance, mu jàngal ma ko, ñu caytul ma ko ay expert, ma door a xam fi may teg sama tànk. Naam la ma yor bariwul, même bu dee ab 100 000 francs laay investir, dinaa def loolu, ñu caytul ma ko, étude de marché, loolee yëpp dina ci am, sondage.
Te nee nañ ko jënd, projet bi nee nañ ko jënd.
Waaye dem intelligence artificielle nga xam ne su ma toogee sama néeg dama koy wax, mu daal di may brefal, wax ma nii rek nii, tuur ma ay lëndëm, naan ma waaw, Sénégal mën nga fay am lii, mën nga fay développer lii, nga pare nga investir, doo gis dara. Loolu en fait, bon, je dirais c'est pas raisonnable, parce que ñi jàng nag wàllum projet, seen xel màcc ci, ñu ngi fi am ay diplôme. Je pense pas que ni dinañ leen fi tëb wàcc leen fi nga dem di utiliser ay intelligence artificielle. Bien vrai que nag intelligence artificielle jamono ji ñu nekk ni mënul ñàkk, parce que c'est développé, développé na, te am na yu bare bari yu nga xamante ne si aussi tam mu ngi ñu koy faciliter la boîte.
Xam nga Sénégal tey jii boo koy maanaam càmbar ci moom, ci li mu wax rek moom Thierno, ñaari mbir nga koy càmbartelee. Mu ngi mel man ma yor sama oto rek as jox la ko nga may dawalal, nga may verser par jour. Beneen chauffeur ñoo ne ma Aboubacar Anne, Astu mi xamul dara, jëlal oto bi nga jox ma ko, man nangu ko ci yow jox ko keneen, alors que kooku sax maanaam versement bi nga doon def sax léegi moom defatu ko. Dafa mel ni daal moom noonu la daal di defee résumé situation Sénégal.
Maanaam daal Macky Sall mi ñu doon xas moo tane ñi nga bëgg a wax.
Mais bien sûr, tey jii boo gisee sax itam même ay répétition sax yu ñu gis, ndax Macky Sall am na ay sorties yu mu doon def di wax ci ay projet. On a récemment vu itam moom président Diomaye di jaaraat ci ay kàddu yi nga xam te ne tey jii kat moom Macky Sall dafa doon wax ci ay projet. Bu Macky Sall waxee wi, ndax tey jii xam nga itam moom VAR moom day génn rek di wax. Gis nañu ay VAR yu bëree bëri lu Macky Sall di wax, moom mi di Diomaye itam jaaraat ci. Est-ce que kon itam du dañuy topp ba tey?
Macky Sall dëgg la waxoon nag, genre projet bu normal la tegoon.
Astu, nit boo ko nee xamoo dara, doo ko roy ci dara.
Kan lañ ne woon xamul dara?
Ah déet, Macky Sall lañ ne xamul dara.
Non.
Macky Sall lañ ne moom moo yàq réew mi.
Non, mais y a beaucoup de projets yu nga xamante ne si ñoom ñu ngi koy yeggale, duo bi président Diomaye ak kii ñu ngi koy yeggale.
Astu.
Ousmane Sonko.
Pour man Astu, pour man xam nga la mooy honnêteté.
Macky Sall moo ko fi bàyyi.
Bu ñu nee maanaam tey jii PSE bi baaxul, nañ ko bàyyi, mettre ko de côté, andi Sénégal 2050. Mais tey jii bëri na instant bi nii li ñuy maanaam inauguré projet PSE la. Te nag moo tax Mansour Faye waxoon na ko noonu, il faut ñu wax gàcce ngaalaama Macky Sall, mais nag ñoom loolu lañ nanguwul.
Bon.
Dañoo xalab Macky Sall pare, maanaam ñoo itam di toppaat mu ci ay tànkam pour daal di de maanaam wane la nga xam te ne moom moo di ay réalisation.
En tout cas daal li ma ci mën a wax mooy aan waa Pastef jamono ji dañoo bëgg sénégalais serrer la ceinture. Waaw, dañoo bëgg jamono ji sénégalais serrer la ceinture, ñu may leen loolee ñoom lañ wax. Ah, ñoom loolu lañ bëgg. Jamono ji nag métti na.
Ah déet.
Te jàpp naa ne que sénégalais yi amatuñu instant yi temps wu pour nekk di maye.
Ah, maye moom amu fi.
Yooyu battement.
Sonko moo ne woon.
Gars yi Ci xët bu njëkk ba ñu ngay génn naan instant yi mbaa dund gi du gën a cher, maanaam mbaa duñ yokk courant beeg ndox beeg carburant bi ak li nga xamante ne si mooy denrée de première nécessité yi, ak koor gi nga xamante ne si moom lañ jub si, ñu bëri moom la ñu tiit.
bu leen ñu may dara.
Boulanger yi ñu ngay xëcc fële di grève, nee nañ nañu yokk li nga xamante ne si mooy prix mburu mi suñ leen mënta defal subvention. Loolu noonu yëpp am na fi aar.
Xam nga Astu, tey jii nii rek bu ñu ñëwee par rapport ak li Thierno wax tamit, dafa mel ni moom tamit histoire daf ko jox dëgg, ndax Ousmane Sonko yaa ngi fàttali ko mu ne woon kenn du ñu may état de grâce, maanaam temps pour ñu kii bu leen ñu ko may 2 mois rek mën ngeen commencé di xalab. Tey jii kon ñoom li ñu waxoon la Sénégalais yi def, yéen nee ngeen ñu ñoo mën, jox leen ñu, mais toog ngeen defu leen kay. Sénégalais yi am nañ droit wax, mais la mooy ne Astu su ma defee li ñu yoon wax ma pare ma wax la ko nga ne ma da ngaa soxor, da ngaa bon, da ngaa iñaan.
Dañoo bañ ko wax.
Ah déet, mais ah ñoom kat daanaka bu ñu waxee may leen ñu kay, mais parce que ñoom mooy ko wax.
Ana liberté d'expression, ana démocratie? Réew mi fii kenn mënul tere kenn wax. Dañuy wax nag dans le respect bien sûr, mais ku ne sa xalaat di nga ko yor, parce que di nga ko joxe, parce que nag doo ko yor di ko denc te nga bokk ci réew mi ne doo fi alafinti, doo fi dara. Di nga wax surtout nag parlementaires yi nga xamante ne si ñoo fi représenté peuple bi foofee ca pencum ndawi réew mi, ñooñu ala kulli al kenn mënu leen tere wax. Fu ñu jaar dañuy wax, dañuy wax de, mais nag bu ngeen di wax, bàyyi leen di jël affaire yi pour des raisons personnelles, di wax pour des raisons personnelles. Loolu rek Guy Marius Sagna moo ko doon wax, te je suis d'accord avec lui. Di jël wax ji di ko def ay wax yu nga xamante ne si ni c'est personnel. Nañ jël rancune ñu teg ko fee, ñu concentré wu ci li nga xamante ne si ni def focus ci li ñor, ci li ñeel la développement Sénégal, ñu liggéey ci. Loolu jàpp naa ni moo ëpp solo que nga nekk waaw naan diw di ko fàttali démbam, diw di la fàttali démb, ngeen nekk di jokkal maajoor bu président Ousmane Sonko waxee honorable fële daal di wax fële, ngeen nekk di def loolu. Loolu amul benn sens.
Beneen bi itam Te Astu itam Beneen tamit itam moo di loi d'amnistie bi Thierno wax.
dañu ne ci guuta. nañu bàyyi ñu.
Te man loolu nag je le félicite. Xam nga ñoom ñoo waxoon bu ñu toogee nañ ko régler. Mais lan moo tax ba tey sax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo waroon gën a mën a am position pour wax ci, waxuñ ci? Qu'est-ce qu'il y a? Est-ce que kon deal bu ñu doon wax dafa am? Que.
Moom moo daal di finalement.
Bon, en tout cas daal xam naa ne an ñoom li nga xamante ne si mu ngi leen di xaarandi ci table ji bari na.
Bëri na.
Muy Ousmane mu Diomaye comme duo la, li leen di xaarandi jamono ji ca table présidentielle ba, maanaam lañ fa war a régler ci ay problème du xaaj te du jeex. Kon nañ ci gën a nag focus, parce que maa ngi gis sax waa Ànd Sàmm Jikko Yi aan génn
seen sortie ci affaire de borom ñaar tur yeeg yooyu.
Di wax ci borom ñaar tur ne Sonko moo ne leen woon su faloo dina ko lijjanti, te boobu ba tey am na 10 mois kenn déggaatu ci. Naam sax président de l'Assemblée nationale jël na leen ñu waxtaan pour ñu mën a criminaliser li nga xamante ne si mooy
borom ñaari tur yi.
Borom ñaari tur yi.
Beneen bi itam tamit mooy am na bu fa amoon keroog, mu di mbirum caisse noire. Dafa mel dafa xaram de, waaye Sonko ah caisse noire bi. Ah, daa mel dañoo waxoon dafa xaram de wala.
Wooy, dafa xaram.
Dafa xaram la Sonko Ah.
Nee na waxu ko. Nee na waxu ko.
Ah, mais est-ce que duñu tegal benn vidéo voir kon ñu xool
Ah, moo waxoon waxeet léegi loolu njëkkeew ko du ko mujjee, nañ ko bàyyi mu sedd.
Mais nan la ñu mën a gisee Abdou Mbow taxaw wax laaj Ousmane Sonko question, mu ne ko yaa laaj ba xam man maa ne woon caisse noire dafa xaram. Oui, maa ko wax. Mu wax ko ci mois de décembre, mu ñëwaat tey jii ne fan la ko waxee moom Ousmane Sonko. Léegi kon moom enfin kon Ousmane Sonko kon moom mooy kan?
Ma loolu moom yàgg na si politicien, parce que kii di nu mu tudd sax Thierno Alassane Sall, moom nee na ko bi la Macky Sall di jox ci fonds public yi yàgg nga koo jël te mosoo cee kaas. Kon tey ji boo fi toogee di kaas, moral nanguwul la ko. Kon xam nga ku ne am nga loo ci waxoon wala ku ne am nga loo ci noppi woon. Man jàpp naa ne loolu ak politique moo ànd di dem, parce que nag da ngay wax sa tey nii rek aan, mais xamoo sax suba ci yenn situation lay fekk yu favorable pour nga weddi wala pour nga kii. En tout cas lu waay di wax na ko xam, lu waay di wax na ko teg nag fu leer, parce que VAR mu ngi fi te lépp loo mënti di wax rek dinañ la ko nag daal di génneel ne la yaa waxoon. Président Abdoulaye Wade bañ ko sësee ci mur bi dañ maa waxoon waxeet. Ah, kon nag.
Yàlla baax na, xëy na kon nguur a mel noonu kon.
Waaw, nguur
Ñu wax itam ci beneen point bi. Démb itam gis nañu moom mi di maître Moussa Bocar Thiam daal di ñëw addu ci situation Farba Ngom. Moom daal jàpp nañu daal Farba Ngom du nekk agneau De sacrifice.
Agneau de sacrifice.
Loolu moom xanaa kon maanaam ñoom dañoo fàtte woon li fi xewoon wala.
Xarum sarax nee na daal moom kii di Farba duñ nangu mu nekk xarum sarax ma, maanaam duñ ko nangoo saraxe di ko denc ci bërëb te fekk ni que deful waxut. Ñoom ñoo ko wax, mooy waa APR. Ñoom fi mu ne nii dañu takku ba dëgër, def bouclier, carapace lañ def ci kanamu kii di Farba Ngom di ko xeexal. Dañu wote sax mobilisation fële ca pôle judiciaire, devant le pôle judiciaire.
Ah, en tout cas lacrymogène yi de dafa saf sàpp ak kaani ak poobar de. Dañ ko poobar de.
Mais jaral na leen ko, jaral na leen ko. Nañ gànnaayoo vinaigre ak li nga xamante ne si muy soleil ak briquet pour di ko taal, xet bi mën leen gën a kii. Mais bon, je pense que ni ñoom duñ def loolu, nañ bàyyi yoon def liggéeyam. Bu fekkente ni deful ñu bàyyi ko mu dem, bu fekkente ni dafa def ñu dem ñu xool naka lañ koy arranger ak ay avocat ak ay dara. Ils sont civilisés, ne duñ fi nekk di sànnante ay xeer.
Xam nga man lan laa gëm.
di def Trouble à l'ordre public, attention.
Astu, xam nga man laa gëmul, Astu? Hypocrisie. Ces opposants la itam da ci am ñoom tamit dañoo xaw a hypocrite quoi.
Ah, bien sûr.
Par rapport ak li fi xewoon, ndax on a vu que Ousmane Sonko jàpp nañ ko fi, kenn waxul. Ñu tëj ko fi kaso, kenn waxul. Ñu jiñ ko fi, kenn waxul. Tey jii ñoom instant boobu ñoom fan lañ nekkoon? Te alors que ñoom ñoo nekkoon moo ci nguur gi.
Ko boobu ñu woon ci nguur gi.
Tey jii nag maanaam un Farba Ngom ne jàpp guñ ko, dañ koo jiiñ. Mais ne dem wuyu ji. Mais ñoom bu ñu toogee naan agneau sacrifice, maanaam tey Ousmane Sonko kon démb kon lan la woon? Il faut rek maanaam ñu raisonnable quoi, ndax démb yéen a fi nekkoon di jàppalu xale yi. Ñaata ndaw lañ jàpp? Plus de 1000 jeunes tëj leen kaso.
Ñi ci dee nag.
Ñoom waxuñu ci, am na ñu ci dee, defuñu kon ab conférence presse wax ci. Léegi nag Farba Ngom mi ñu woo parce que ñu kii, il faut que itam tamit xam nga rek ñu juste quoi. Waxte yàlla tax. Tey jii du Ousmane Sonko, du Diomaye, du kenn, faruñ ci kenn, mais itam ñun dëgg la ñuy wax. Moussa Bocar Thiam tey jii moom moo yoroon communication. Moom moo fi restreindre woon la nga xam te itam moom moo di suñu kii bi, maanaam mooy suñu internet bi. Kenn mënu woon mooy connecté. Temps yooyu lan moo tax biñ ko def loowee bañul? Il faut kon itam xam nga kon il faut
ñu nekk ci ay guddi yu bët setagul, doo connecté wu, doo xam li xew ci monde
Sénégalais yi ñëpp bëggoon ma connecté. Te là maanaam à l'époque moom moo nekkoon le ministre de la communication. Il revient aujourd'hui di défendre Farba Ngom. Yaakaar naa kon loolu kon amul cohérence.
Bien sûr, mais li ma la wax rek.
Dañ koo jiiñ, nañ ko bàyyi mu dem wuy ji. Bu fekkee ne naan agneau sacrifice nag moom Diomaye Faye jàpp nañ ko fi, El Malick Ndiaye tere nañ ko fi génn maanaam Dakar dem Daara Jolof dëkkam. Ah, Ousmane Sonko ñu dëkk ko fi, yaa ngi dégg ay weer weer ak ñeneen ñeneen ay xale yu ndaw bu ñu génnee sax ñu ne da ngeen di manifester, ñu tëj leen. Mais la moo tax moom Moussa Bocar Thiam moom loolu waxu ci?
Parce que boobu moo fële la faroon. Tey nag situation moo changé, nga jóge au pouvoir ñëw di opposé aan ni ngay amelee du benn. Nee naa la gis nga politique waxul dëgg. En fait ñoom li leen intéressé wala li nekk ci seen intérêt, ñoom foofu la ñuy waxee. Parce que dama ne ñoom ñëpp lii ñuy kaas nii, dama ne Ousmane Sonko lii muy def nii tey jii, bu ko Macky Sall defoon mu ŋàññi ko.
Opposition bi lii ñuy kaas ni naan Ousmane Sonko moo ko def, bu ñoon ci Ousmane lañ àndal nii fi mu ne nii duñ ko wax.
Ah déet, ah déet, mais duñ ko wax.
Nañ waxante dëgg, Nañu xool li nga xamante ne si mooy intérêt Sénégal ñu ciy dox, parce que sénégalais yàgg nañ leen a nax, yàgg nañoo sonn.
Te sax am na ñu commencé beddi maanaam.
Kon nañ xool li nga xamante ne si en fait moo ñeel intérêt Sénégal ñu nekk di ci dox, moo gën yi nga xamante ne si moom lañ nekkee di jokkal maajoor.
Te man li ma jaay itam moo di sax ñoom instant bi reyante bi ñuy reyante seen biir ñoom waa APR, ndax xam nga fan yi am na ñeneen ñu ñëwoon ci kanamu seen bi ngir défendre Farba, temps yi kenn gisu leen ndax dañoo bokk ci mbir mi.
Mooy ñoom Khalifa Sall.
Waaw, am na ñeneen ñu doon wax te kenn gisu leen encore.
En fait mooy ñi defoon fond bi déjà rek bi ñu defee li nga xamante ne si mooy mouvement pour booloo ñoom opposants yi rek ngay xamante ne si nii que aan ñii ànduñu.
C'est daan waxul dëgg waaye yàq na xel.
Parce que fii la kii génn Cheikh Tidiane nu mu tudd Cheikh Omar Anne, Cheikh Omar Anne autant ne waaw ñun ku bëgg a jiite da ngay dem sa parti nga jiite.
Yum Cheikh Omar Anne, waaw.
Maanaam parce que nee nañ foo bu ñu defee ñoom ñëpp seen parti boole ko Khalifa Sall mooy nekk à la tête rek, ñu ni déedéet, parce que ñoom Amadou Ba lañ bëgg mu nekk à la tête de l'opposition. Sama gars yi nañ bàyyi xel lool bu baax a baax waaye.
Mais Amadou bu dee nag maanaam moom jëlul ay responsabilité noonu, xanaa nag moom kon kenn ko buux. Yow yaay chef de l'opposition ba tey maanaam waxoo ci nga maanaam yeewoo ci yàbbi ci bëgguñ def la si chef de l'opposition.
Jamono nee naa dafa demoon Touba seeti Khalifa.
Ah waaye sëñ bi na dem feneen, xam nga la affaire bi da ngay
En tout cas Amadou Ba mu ngi ci boppam, gaa yaa ngi wax moom mu ngi dugg ci sous région bi di wër localité yi ngir préparer ay élections, parce que nee na fi mu ne nii buñ la xamul duñu voter pour yow. Demoon na nag seeti Farba Ngom je pense ñu waxtaan, mais mu ngi noonu.
Gis nga Amadou tamit maam moom dafa nekk victime ci communication Pastef, dañ ko xaw a effacé astu. Ndax tey ji Amadou Ba boo xoolee Ousmane Sonko kenn moo nekkoon adversaire am muy Macky Sall. Mais boo xoolee tey ji maanaam bis bi Ousmane Sonko génne kaso ak Diomaye la ñu wax léegi Macky Sall nekk suñu cible, c'est Amadou Ba. Pourquoi Amadou Ba? Parce que Amadou Ba moom moo nekkoon seen candidat. Léegi nag ñoom itam dañ koo éliminer politiquement, même bu dee instant bi il est député, mais je pense pas qu'il existe politiquement Amadou Ba, ndax jëlul ay responsabilités. Gis nga un chef de l'opposition da ngay ñeme ni Ousmane Sonko doon def. Yaa ngi dégg nga risquer sa vie génn di wax. Mais nag bu dee Amadou Ba demee maanaam ab imam bu ñuy noddu rek bu ñëwee xutba, loolu tamit bu yàggee kon du àgg de.
Non, gis nga Amadou Ba fonction de député bi sax fii la toog ñaata mois demul fële ca assemblée nationale, xamul luñ fa voté, xamul luñ fa wax, moom loolu yoonam newu ci moom instant yi.
Et pourtant loolu Ismaïla Wane wax na ko, benn député bu nekk ca Podor, Ismaïla Wane wax na ko devant Ousmane Sonko, nekkat ka nga xamante ni moom moo di Amadou Ba ak kii di Cheikh Omar Anne, les chefs suprêmes des absentéistes itam il faut ñu wax ci, ndax tam mënuñoo concevoir nga nekk député ñu fal la nga teewal askan wi itam te doo dem.
Te doo dem sincèrement.
Bu weer dee nga jot say millions itam, loolu il faut ñu wax ci.
Sincèrement ñu fal la, peuple bi wóolu la, fal la ne la demal nga représenté ma fële, parce que ñun ñëpp mënuñoo dem. Nga dem war fa représenté gars yi, xeexal fa gars yi, xool li nga xamante ne si def ay sondage li sa communauté soxla nga koy xeexal gars yi, defoo ko. Doo fa toog, doo fa dem, doo voté loi bu ñuy voté yëgoo tinoo. Loolu rafetul quand même, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Naam yaa ngi def li nga xamante ne si mooy ay tournée, mais xoolal ñi la wóolu, parce que bi la ñëpp xalabee ñoom dañ la wóolu voté la. Kon xoolal ci loolu sama gars yi, bàyyi ci xel waay.
Mu ngi noonu kon astu, xam naa itam beneen point bi rek moom moo di dañ ko tëjee ak mbiru Adama Fall bi nga xamante ni dañ ko daal di placé sous mandat de dépôt.
Effectivement.
Ci àllarba gi liñ ko war a jugé moom itam.
Adama Fall moo fi waxoon moom ay fausse information daal la joxe woon, moom moo ne woon Abbas dafay jël Abbas Fall dafay jël nit ñi nga xamante ne si da leen wutaloon mooy 1000 personnes yoo waroon dem ca Qatar te ñu maye woon ko, nee na ñooñee da leen di fayeeku ku ne 1 million 500, moom loolu la kii waxoon.
Abbas Fall waaw.
Waa ministère du travail nag génn démenti ne loolu du dëgg, parce que affaire yi dañ koo maye, c'était gratuit, ñoom laajuñu ci xaalis kenn. Moom nag fi mu toll nii nee nañ ko aan na indi ay preuve.
Preuve. Ah mais fa la réew mi toll nag itam, fa la réew mi toll.
Amul preuve fi mu ne, amul preuve te nee na sax waxu ko, moom dafa wet, nee na waxu ko. Mais nag xam nga xale fi mu ne nii vaarañ fi dañu naan yaa waxoon bi nga waxee lii mu ngi nii. Moo tax des fois communication nañ ko xoolaat bu baax a baax, looy avancer rek sans preuve, même si que am nga dëgg, yaa wax dëgg, bul avancer dara sans preuve, parce que justice preuve la xam, xamul ne non gis naa lii wala non j'en suis sûr et certain, déedéet, preuve la ñu soxla si jëm, preuve yu tangible nga teg ko ci taabal ji lu amul benn werante, ni chroniqueur bu Walf bi defoon keroog, jël ay preuve am teg ci taabal ji dóor.
Pape Sané yóbbu. Mais loolu itam asu tamit loolu tamit ñu ngi xaar ñu def ci itam ay investigation, ndax nag yéen a woo Pape Sané mu andi ay preuve am, andi na ba tey woo ñu kenn.
Ah bien sûr. Non, loolu xam nga benn par benn la, benn par benn lañ koy def.
Lan moo xew?
Suñu paree si kii nii Farba, bu dee ñibbi na këram wala bu dee jàll na feneen, yàlla na yàlla def lu gën ci moom, dinañ jàll ca keneen woo la ne la ñëwal yéeg sur scène ñu traité sa dossier. Amaana dossier yëpp buñ ko traité ndoo day xaw a doy waar tamit benn instant. Mais xam naa ne que Pape Sané moom ay mbiram aussi tamit ak ka nga xamante ne si mooy Ministère ba mu doon wax naan takk na ci benn scandale financier. Loolu aussi tamit kenn fàttew ko te dinañ ci ñëw incha Allah.
Ak mbirum ASER tamit ba tey itam tamit moom ci taaw bi.
Effectivement, mooy Loolu yëpp dinañ ci wax.
ak mbirum ONAS tamit, yooyu yëpp itam dañ cee war a wax.
Ay li ma la wax rek, dossiers yi moom jeexul ci table ja, xaaju fa aan. Li ñu war a régler ci Sénégal jeexul xaajul, mais tamit problème mu justice yi jeexul xaajul. Bu dem rek sa morom dina ñëw incha Allah rabbi.
Kon Astu, mu ngi noonu, lii moo nekkoon yéen ci ay ponk. Jaajëfal tey moom xam naa ni moom sa yaram tàng na lool. Xam naa ni moom mbirum caisse noire bi nag nañ ci wax après. Xam naa ni bu dee itam dañ ci di ci maye kon ci koor gi Sénégalais yi teel ko comme que xaraamul moom, xam naa ni ñëpp war nañ ci am incha Allah.
Incha Allah rabbi, yal nañ ci Yàlla boole ca séddale. Bu dee séddale dafa am ñu bañ ko def séddale bukki bii juk bii bukki bii jur bii sàmba.
Ndax dama gis dem benn waaye.
Parce que ñun ñëpp ko moom, ah, impôt yi ñuy fay la. Ñun ñëpp ñoo moom li nga xamante ne si mooy koomu réew mi, nañ ko bàyyi xel. Facture yi ñuy surtaxé ñu koy fay mooy dem foofu.
Dama gis Idrissa Iraki, benn waay bu neex, nee na moom dañ ko placé woon en garde à vue ci 4 heures de temps, maanaam mooy jamono bi ñuy téewaat, ndax nee na est-ce que moom dina am ci xaalis bi ñu séddaleem déet quoi. Ci Waaw, détenu yi.
Mooy détenu yi. Waaye tamit 4 heures de temps, ah, nañ la jox xaaj rek, kon Yàlla baax na.
Kon yaar waa asu ko bàyyi la nga tàggatoo as.
Ayca, mu ngi noonu, maa ngi leen di remercier bu baax a baax yéen ñi teewlu ah saa su ne rek. Maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax ànd beeg kóolute gi. Ayca, jaajëfal Kanasatu moo nekkoon ci caméra bi. Nuyu équipe technique Thiès Info bi yëpp, nuyu la aan aussi, jox dig daje yéen ñëpp ñuy seetaan ba suba incha Allah.
Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon faram fàcce bi. Lu jub nag itam ngeen xam ni maanaam bëgg ngeen xam li xew itam, li ki dëng tamit ngeen jéggal ñu ko, ndax yenn saa tamit itam mën nañoo laal seen maanaam point yoo xam te itam du leen neex, lépp rek ngir itam bëgg li liggéey bi rafet la. Ànd ko Astu, jaajëfal bu baax a baax Kanasatu ak équipe technique Thiès Info bi yëpp. Rendez-vous suba ak jàmm incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.